Mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen rajo télévision Baol Média FM ci Mbàkke Tabla Caabi xàll wa dëgmal dëkk bu sell ba. Ñoo ngi fii tey Touba. Touba nag li ko waral moo di màggalu Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Tey jii di le 27 lundi janvier 2024, mu doon bés bu màgg boo xamante ni si mboolem àdduna wërngal këpp dañ koy bàyyi xel, rawatina ñi nga xamante ni si ñooy taalibi murid yi. Ñu ngi fii nag ci résidence Cheikhul Khadim, toog fekk suñu jëwriñ ngir rek yaatal li nga xamante ni si rek moom mooy liggéey bi jëm ci Cheikh Mamadou Fadal Mbacké, ngir ay leeral yoo xamante ni si buñ ko bàyyee xel rek dana am lu bare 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 yoo xamante ni si mbokk taalibe yi soxla nañ ko, waaye it dina mën a tàbbi ci seeni nopp, ñu mën koo jàpp ngir mën a xam li nga xamante ni si rek moom mooy kan mooy Serigne Fallou. Naam sax umpale wuñ ko, waaye buñ ko leeralee li nga xamante ni si moom digganteem ak njaboot Cheikhul Khadim, waaye nag liggéey bi nga xam ne def na ko fi, bari na ci ñoo xamante ni si diwaankat yi ñu ngi koy waxtaan, waaye waxtaan wi mooy waxtaan wi nga xamante ni si képp ko dégg dina doon waxtaan wu wér woo xamante ni si du doon loo xamante ni si nit ñi dañ naan yaakaar nañu ne wala xalaat nañu rek, dafa doon loo xamante lu wér lay doon. Kon su ko defee rek dañu bàyyi jëwriñ ginnaaw présentation boobu nga xamante ni si bu ko defee ba pare dinañ ñëw ak moom ci li nga xamante ni si rek moom mooy kan mooy Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké.
Ok, aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laqin lisaani waxlulan minhu l-uqad waj'alhu zakiran wa shakiran abad. Jërëjëf sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la ziar, di ziar itam sëñ Modou Diop Thiat, waaye di ziar itam mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel à travers Baol Média TV et FM. Di leen jaajëfal bu baax ci ànd gi nga xam ne yéen a ngi koy topp ak programme Baol Média. Man nag Abdoul Ahad Ndiaye laa tudd, di kenn itam ci membre yi nga xamante ni ñoo seq commission communication bu Màggalu Kazu Rajab édition 2025. May wax itam ci turu suñu jëwriñ suñu Alaaji Ndiaye Cheikh Ndindi ak mbooleem jëwriñ yi, waaye rawatina nag ki nga xam ne mooy sëñ Ahmadou Badawi mi nga xam ne moom mooy coordonnateur màggal bi. Balaa loolu ñu ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, waaye di ñaanal itam bu baax mbooleem njabootu sëñ Tuubaa gi, rawatina nag sëñ Abo Baraka mi nga xam ne tey jii moo nekk ci bopp njabootu Cheikh Ahmadou Fadal, waaye di ñaanal itam suñu sëriñ, suñu wasila, sëñ Abdou Fatah Mbacke Fadil, di ñaan suñu borom bu gën a fanam te wéral ko. Sëñ Moustapha, dafa mel ne kon loolu moo doon présentation bi. Ñu ngi leen di sant itam bu baax ci ñëw bi ngeen ñëw fii ngir fas yéene ànd ak ñun liggéey bi nga xamante ni suñu yitte la, mooy saa su nekk rek ñuy ànd ak yéen ci li nga xamante ni mooy li jëmalal kanam liggéey bi. Ni nga ko waxee noonu la, Cheikh Ahmadou Fadal moom da di ku neex xamle, koo xamante ni ñëpp a ko xam. Ni nga ko waxee itam dafay am solo lool ñu laaj ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom, wala ñoo borom xam-xam yi mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom, ndax yàggut koo xamante ni mën naa ne 1889 la feeñ jamono, ak ganeek jamono sorewul ak sanc Tuubaa, donte ne nuru na lu yàgg nag, waaye nag mën naa ne yàgg na, mën naa ne yàggul. Waaye buñ ko doon xamle, nit bala ngaa xamle ay jikkoom ak aw meloom, da ngay ñëw ci ab juddoom ak askanam. Doy na sëkk rek ñu ne Sëñ Tuubaa mooy waajuram. Sëñ Tuubaa mooy ki kenn dootul présenté ci àddina, ndax daan na wax naan lastu ajuulu liltimaasi maarifa nakiratan kuntu fasirtu maarifa. Dootuma wër ngir bëgg ku ma xam, dootuma wër ci wut buzz, waaye doonoon naa kenn xamut, waaye nag léegi nekk naa maarifa, mooy koo xamante ni ku ñëpp xam. Cheikh Ahmadou Fadal mooy doomi soxna Maam Awa Bousso. Sëñ Fallu moom ak Sëñ Abdou Xaadir, mën nga ne ci ay njabooti boppam ñi ñuy tudd Sëñ Tuubaa amul ñu leen gën a jege te gën leen a bokk ak Sëñ Tuubaa, ndax moom yaayam soxna Maam Awa Bousso, soxna Maam Awa Bousso Sëñ Bousso bi, Sëñ Bousso boobu sax moo ko tudd, ndax bi nga xamante ni feeñ na jamono ca Daaru Salaam, Sëñ Tuubaa boobu ñu ngi fii ci Tuubaa, tolloog ci wéet yooyu mu daan wéet njaboot gi, sëñ Daama Abdourahman Lo daal di ñëw egg ko xibaar bi, xamal ko ne ko soxna Maam Awa Bousso kat am na gan, mu ne bu ngeen demee ngeen tuddee ko Muhammad, waaye teg ci nag Al-Fadil. Kon moom turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy turam. Sëriñ Bousso boobu nga xamante ni mooy maamam moo ko tudd, boobu mu ngi nekk ak moom, mu tudd ko Muhammadul Fadil. Kat ba sax da ngay wax naan Sëriñ bu mag bi moo ko tuddee Faadilu, mu yor ngëneel ya doon faridun kaamil. Nee nañ keroog daam daf ne buñ ko nàmpal feeg jant bi soo duñ ko toxal ndaw. Kon loolu dafay indiwaale kiimaan ki nga xamante ni waxtu wi mu feeñ jamono daf koy mandargaal, muy Kazu Rajab. Kazu Rajab ab tënk la, ñu bëree bëri xamuñu ne Kazu Rajab mooy 27 ci weeru rajab. Weeru rajab nag weer la bu am solo ci lislaam. Lu jiitu lislaam sax ci jamonoy jaahiliya dañoo fonkoon lool rajab. Doona tànn kon ñeenti weer yoo xam ne dañu tuddee ashhurul hurum, ñeenti weer yu am solo yoo xamante ni kenn daawu ci xeex. Même bu la ci songee xeex itam daawoo fayeeku, da ngay bàyyi ba weeri jàll. Mu bokk ci diggu tabaski, tabaski, tam xarit ak rajabul fard. Rajabul fard nag ci weer woo xamante ni nee nañu weeru suñu borom la, sallallahu alayhi wa sallam nee na rajab shahrullah, rajab mooy weeru Yàlla, Shaaban shahri wa ramadan shahru ummati. Bu ñu mosaana toll itam ci weeru rajab, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na faral la ñaan lu bëri naan allahumma barik lana fi rajab wa sha'bana wa ballighna ramadan. Yàlla ñu barkeelal weeru rajab wii ak weeru barax mi ci topp, te fekkee nañu weeru koor. Kon rajab googu ci la si suñu Maam Fadal ci la feeñ ci jamono. Mu tolloog nag rajab googu wala ci weer bis boobu guddi googee ci la ñu riñaane woon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam al isra wal mi'raj. Ne dégg na ko ci histoire Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Fall sax moo tax ca xoromu ga ak ca fasaaxa ga daan na wax naan guddi gi de Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ci lay mën a ci jëm. Lay moom mooy jëm ci kaw, mooy loolu suñu borom sax nettali na ko, subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa alladi barakna hawla. Loolu kon di wane ne lu am taarix la. Mu mel ne itam ci guddi googu itam ci la ñu farataalee julli, Isra wal Mi'raj ci la, waaye sëñ Fallu feeñ. Tey nag ñuy waxtaane nag Cheikh Ahmadou Fadal ak gane jamono. Mu doon gane jamono goo xamante ni dafa mel ne dafa doonoon lu mënutoon ñàkk ci yoonu murit moom sëñ Fallu, ndax tolluwaayam, ndax ni mu toll ci diggam ak boroomam, waaye ni mu toll itam ci diggam ak Sëñ Tuubaa, ak ni mu toll ci diggam ak ñi muy bokk ak Sëñ Tuubaa, ak ni mu toll ci diggam ak tere yi muy taalibe yi. Lenn nekk di am dimension boo xamante ni bu kawe la, dimension boo xamante ni bu rëy rëy la, bu neex a waxtaane. Bu dee ca taarix ba ñu lay wax naan ca ama wasasin la feeñ ca Tuubaa, am na ñu naa Daaru Salaam la boobee, te moomee at la daam génn daaru sañ ci Tuubaa, ñëpp daal di waaru. Kon loolu mooy tegtale ne kon ci la feeñ. Buñ dee laaj nag kan mooy Sëñ Fàllu, dana neex a tontu lool. Moom ni sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Xaadir bi muy wax ne ci téere bi ñuy tuddee Xadaayixul Fadaayil ci sirati xayril ci sirati Cheikh Ahmadou Fadal, dafay wax ne Sëñ Fàllu de moom de dafa doonoon sang boo xamante ni ñu ko ñëpp a xamee borom xam-xam la woon. Ndax borom xam-xam mooy seede borom xam-xam. Li tax mu ne borom xam-xam nag moom moo ko waxal boppam. Nee na suñu baay Ceerno, man ak sama mag bu baax bi Cheikh Moustapha, suñu baay Ceerno suñu jàngal ba ñu ar, ñu yar ñu mën ñu la ar moom mooy jàng jàng ba yegg ci dayo xam-xam. Yar itam, yar ba nër itam mooy wane ne yaru nañ. Am na sax ñu ci doon naan mu yeeñu ba ñu jar, waaye lu ci mën a xew ku jàng ba ne ar, yaru ba ne nër moom yaakaar naa ne dana yomb lool nga yeewu ba ne jar. Borom xam-xam la woon, waaye itam adib la woon. Adib mooy poète la woon. Li tax mu nekk poète mooy ñi ko jàngal. Sëñ Tuubaa moo ko dalal alquraanul karim. Sens la boo xam te ni am na ko, ndax Sëñ Tuubaa mën naa dem ci tukki mu feeñ ci gannaawam, ñeneen dalal ko, waaye Sëñ Tuubaa moo ko dalal alquran ba mu sori ci lool. Mu am tawféex nag ginnaaw ba Sëñ Tuubaa jébbal ko magam ju baax, muy rakam ju baax jooju di sëñ Maam Cerno Ibrahima Fall. Bi nga xam ne mi ngi dem ci tukki bi, moom ak sëñ Moustapha daf leen a jël dénk leen Maam Cerno Ibrahima, na ngeen jàngale alquran, na ngeen leen yar, na ngeen leen tarbiya. Sëñ Fall mi ci noonu mu nekk borom xam-xam. Ginnaaw ba itam jàng na ci sëñ Mor Jaara magi mag, jàng na ci sëñ Mbàkke Buso, xam-xam bu bëree bëri ay jamono jàng na ko ci ñoom. Loolu nag doyoon na sëkk ñu mën a tegtalu ci moom ne moom kat borom xam-xam la woon, ndax boo xam ne ñii ma tudd ñoom ñooy ñi fi rawoon ci réew mi ci jamono jooju, ñooñu ca la jànge. Moo tax ay jamono bi nga xamante ni nekk na ci xilaafa bi dana naan maa fi mag waaye maa fi raw, maa fi mag moo tax mu nekk xalifa, waaye moo fi raw itam. Loolu mën na koo seede lu bëree bëri, rawatina ci jàng bi nga xam ne jàng na ko ci ñi ma tudd. Waaye dem nekkoon tam ku yeewu lool, zaki, donte ne daan nañ ko ñëw di ko nax, waaye nag sa bëgg ci Sëñ Tuubaa li fekk eggul ñu mën la cee nax, jàppal ne sëñ bi def. Kon loolu tax Sëñ Fallu ngay dégg nit ñëw li ñuy wax dóor maat, daal di koy dóor, waaye fekk borom baatin la, xam na ko bu baax a baax. Ndax kilifa bu baax daan na wax naan wilaaya de des na ko amee ci ñett, te ñett ñëpp Sëñ Fallu am na.
La ci njëkk mooy liggéeyal sa borom ba sa borom gërëm la, def la ak wàllu. Loolu itam yaakaar naa ne Sëñ Fallu ku ne xam na ko diggam ak boromam. Ku ñemewoon ab der la, ku ñemewoon kurus la, ku ñemewoon ak julli la. Loolu ñuy wax lu bëree bëri dañ koy faral a nu mu waaye loolu lu jar di bàyyi xel la ci ab taxawaayam. Sëñ Fallu itam bokkoon na ci ay jikkoom mooy muru a mooy mbañum rus. Loolu moo ko bind wax ko: ala inni wa in kasrat fuduli falastu bi fa'ilin illa al muru a. Man kat li nga xamante ni moom ci boppam moom la jàppee ay wax yu des. Nee na lu mu xaw a nuru nuru lu des, du ma def mukk loo xamante ni méngoowul ak li baax, maanaam al muru a. Sëñ Fallu nekkoon itam ku yaatu dënn, ku seti loxo, waaye nekkoon ku woyof bopp, ku woyof lu ku tawaadoo doon sëkk. Ci Jumaay Tuubaa ji eggee, baraag bi mu dëkkoon, tabax jumaa bu ko ni jumaa ji def ci li mu ci def ci ay millions, dem ci 600 nangam millions nga def ko ci jamono jooju, ba pare dëkk ci ab néegu baraag boo xamante ni almatu juróom mën na koo jeexal. Loolu nga xam ne dëgg dëgg mooy ab dayoo wàcce sa bopp. Loolu bi nga xamante ni këram bi jumaa ji yegg na ba noppi, moom nangutoon sax jóge ci baraag boobu mu dëkkoon. Ginnaaw ba ci la ko njaboot gi xam ne ah Mbàkke kat boo bëggee jumaa ji gën a dollee ci rafet ci kër gi faaw ñu tabax ko. Ci la ne ah kon bu dee loolu la nañ ko tabax. Waaw, nangul woon kenn wala sax moom di dëkk ci dëkk yu mel noonu. Sëñ Fàllu doonoon koo xamante ni amutoon xàjj ak seen, amutoon xàjj ak seen. Xàjj mooy koo xamante ne nii daf koo jege tudd, ak seen koo xam ne dafa sori. Li mu yor moom ki ko soxla rek moo ko moom. Képp ku ñëw soxla jàppal ne Sëñ Fàllu la mu yor yaa ko moom. Bokkoon na ci ay jikkoom yi lépp nag mooy yi nga xamante ni sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Khadir moo ko nettali ci moom. Wax ne sëñ Fàllu ku lewet la woon, ku tëdd woon àdduna la woon. Tëdd gi àdduna mën naa cee indi li mu waxoon bu mu toogee ci xilaafa gi, ñu indil ko ay xéewal, ay bernde yu bakkane, mu ne sàllaaw li yow lii de moom mën naa koo muñ, ndax koo xamante ni 60 at àdduna topp na sa ginnaaw, maanaam du mooyu la wan la ginnaaw, tey jii lii ñam yi bu tax àdduna ma ko wan ma ko dëgmal. Moo tax mel ne ku tëdd woon àdduna la, waaye ku amoon kersa la itam, doonoon itam koo xamante ni ku Yàlla bind la, mu doon ku ñàkk moroom moom Cheikh Amadou Fadal. Nekk itam ñaareelu xalifa Sëñ Tuubaa ginnaaw bi fi Sëñ Tuubaa nekkatu, Cheikh Moustapha Al Karim wuutu Sëñ Tuubaa. Na ma defoon Sëñ Tuubaa noonu la def Cheikh Moustapha Al Karim, mooy def ko muy léppam, def ko muy waajuram, def ko muy ab sëriñam. Daan na wax naan koo xam ne Sëñ Moustapha mooy sa Sëñ Tuubaa mooy sa baay, Sëñ Moustapha di sa mag, loolu doy na sëkk. Waaye nag teewul mu doon jaamu Yàlla, di def li nga xamante ni moom la war a def. Moo am tawfeex ginnaaw bi nga xamante ni Cheikh Moustapha nekkatu fi, mu toog ci xilaafa bi nekk ñaareelu xalifa Sëñ Tuubaa. Lu jiitu loolu itam liggéeyal na Sëñ Tuubaa liggéey bu am solo. Liggéey boobu mën nañ caa njëkk rek naal yi nga xam ne moom Sëñ Tuubaa bàyyi woon bi mu fiy jógee. Arab yi dañuy wax ne àdduna bii kat fama xadaa minha ahadun lubaanatuhu wa man taha lahu arabun illa ila arabi. Amul kenn kuy dund ci àdduna nekk fi ba jóge fi te amuloo mission boo xamante ni des na ci say mission. Ku dul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom rek moom la Yàlla wax ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum, yow say mission mat na. Teewu itam ba mu fiy jógee bakkale na, bakkale mooy la mu waxoon ne assalaa assalaa wa ma malakat aymanukum, julli maa ngeen koy julli, julli leen ak képp koo xam ne yéen a ko yilif dañ koy sant mu julli. Kon Sëñ Tuubaa ñetti naal yi ñu bàyyi woon muy ay projet, ba ci njëkk mooy aj Màkk. Sëñ Tuubaa ku yàggoon bëgg dem Màkk la, waaye mënu ko woon. Daanaka à l'âge de 40 ans presque ci la nekk ci loxo tubaab bi, ba ni mu fi jógee mos ko jug di nekk ci loxo tubaab bi. 7 ans d'exil yi mu dem ci réewi Gabon ya, jugee fa ñëwaat fii, toogaat fa diir dem Mauritanie, jugee Mauritanie dem Thiéyène Jolof, jugee Thiéyène Jolof ñëwaat Njaaréem. 15 ans yi mu fa def ba ni mu ko mujjee gis, daanaka jugut ci ay loxo. Mënul woon sax julli ji àjjuma, ndax daanaka dañ koy jàppoon ak prisonnier, di xam ñu dugg ci moom, ñu xam ñu génn, di xam calendrier fu mu toll ñu koy xam. Loolu taxoon na daanaka lu bëree bëri mënu ko woon ci boppam. Dem Màkka waxuma ko, te fu mu nanguwul nga génn ci sa kër dem Tuubaa gi. Bi mu fi jógee, bi mu ko sancee 1888, daanaka soriwul ak bi mu fi génnee. 5 at la fi def, ñëwaatu fi ba ñu ko fi indee. Kon loolu dafay mel ne moom Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu amoon na ngànt mën a dem Màkka al Mukarrama. Daan na bind sax wax naan yasuuni mawti wa ayni lam yara wa lam yara al madinata munawwara. Métti na ma lool may def li ñu tuddee faatu, Te samay bët gisul Madinatul Munawwara ngir sama soppe ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag doomam bii di Cheikh Amadou Fadal mooy ki mottali mission boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa bëggoon na ko, waaye mënu ko woon amal ci zaahir. Ci baatin Sëriñ Tuubaa du fa dañ di aj, ndax ak xolam ak ruwam lépp du dañ mukk di ko aji, di aji di ko ziyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye projet ba nga xamante moo ci topp ginnaaw Jumaay Tuubaa ji, ginnaaw dem Màkka bi, Jumaay Tuubaa ji, Sëriñ Fallu taxaw ci taxawaay bu am solo, taxawaay bu rëy rëy nag, taxawaay boo xam ne daanaka doyoon na sëkk nag mu doon loo xam ne Sëriñ Fallu def na ci yamoon rek, daanaka doyoon na sëkk, ndax dafa bokk ci nga xam ne Sëriñ Tuubaa bi mu koy naal di ko taxawal, dafa woo fere ba ñëpp ñëw, mu ne ah sàllaaw de suñu borom daf ma di jumaa joo xamante ni ca sama ca réew ya fa lañ ko war tabax. Jumaa jooju nag bi ma ko suñu borom joxe, malaaka yi ñëw nañ ci man ngir bëgg ma jox leen liggéey bi. Ma ne leen man ko damaa amoon njaboot yoo xamante ni moo sa yoon ñoom ñoo koy liggéey. Daal ne leen nag liggéey bii di liggéey jumaa ji, képp ku ci feeñ dootoo nëbbu ba guddi jàll, waaye képp ku ci nëbbu dootoo feeñ ba guddi jàll. Na ngeen ci góorgóorlu. Woo Sëñ Fallu ne ko yow kat na nga ci nekk, kuy ñëw na la ci fekk, kuy dem itam na la ci bàyyi. Loolu tax Sëñ Fallu bi jumaa ji Sëñ Modou Moustapha moo ko fondement, liggéey ko ba mu sori lool wax dëgg Yàlla ci circonstance yu jafe. Waaye ginnaaw ba nag liggéey bi xaw naa am ay jafe-jafe ci diggante tubaab bi ak Sëñ Moustapha, waaye ci diggante itam crise boo xam ne crise mondiale la woon, muy guerre mondiale bi fi amoon. Loolu nag taxoon liggéey bi jumaa ji taxaw bu yàgg. Ginnaaw bi Sëñ Fallu ñëwee nag renégocier waat contrat yi, doxaat liñ ko war a dox lépp ak effort yu kawe, booba jumaa ji liggéey démarré waat, tàmbali waat ko. Sëñ Fallu mooy ki nga xam ne moo taxawu liggéey bi. Bi muy liggéey jumaa ji itam liggéey yu doy waar, liggéey boo xamante ni daanaka carrière bi ñu ngi koy jëlee fële ca ndox ji ci ginnaaw Darou Rahman, fa lañ doon yenoo carrière bi. Man nee na ma yenn saa yi nga gis mag moo xamante ni bu yenoo doj bi muy yenu, bu ñëwee bu ko suppee day mel ne rek deru bopp bi day ànd ak mool bi wala doj bi. Loolu métti woon lool. Noonu nag tey jumaa ji lépp béton la, béton foofu ñu mën a amee. Léegi kuy tabax mën ngaa dem jënd ci magasin yi, waaye bu njëkkoon bi ñuy tabax jumaa ji jafe-jafe yu méttee méttee, waaye teewul Sëñ Fallu saa su nekk ñu ngi ànd ak nit ñi liggéey bi. Ay bokkam itam jàppale ko ci bu baax a baax, taalibe yi ñoom ñëpp kenn ku nekk def sa yitte ci jumaa ji. Daan wax naan bu kenn tabax li teg jumaa ji yëgu bu kenn tabax. Loolu itam noonu la wéyee ba jumaa ji bi mu yeggee mu yaa Mbàkke kat fii la ñu toll, tollal la ko, buñ ko weesoo weesoo la ko, Mbàkke yow loo jël ko la wax. Jumaa ji fii la ñu toll, tollal la ko fi, buñ ko weesoo weesoo la ko fi, Mbàkke yow loo jëlul amul. Dañ ne mos naa julli ba Ndindi bi jumaa ji yeggee, boobu diggante Ndindi ak Tuubaa xàll la woo xamante ni benn tabax nekku fi, mu gis làmp bi muy leer, mu daal di jàkkaarloog làmp bi, daal di joxoñ jumaa ji ne ko rusloo woon ñu de, rusloo woon ñu, rusloo woon ñu jumaa ji, ndax yaa tax li nga xam ne moom lañ bëgg ngir eggali daal Sëriñ Tuubaa, yaa tax ñu egg. Bi jumaa ji yeggee mu bind ay xasaayit wax ko xamaa xat kunta ta'muru yaa xadima bihi hunita fi daari naim, daal di tagg Sëriñ Tuubaa, nga tàmbale sax ayyuha safi ayyuha cheikhu nafisul murtaja. Loolu ba muy jébbal boppam la ko waxoon, danaa ñëw ci léegi ci njëbbal bi taalibe Cheikh Mouhamadou Fadal. Waaye ci jumaa ji tam muy projet boo xamante ni ñu ko taxawalee ba noppi tam la Sëriñ Tuubaa doon ñaan ci ñetti projet, muy jàngukaayu Alxuraan, jàngukaayu xam-xam. Loolu tam Sëriñ Fallu bi jumaa ji yeggee ci biir jumaa ji fi mu toll ba léegi, bi jumaa ji yeggee 1963 Sëriñ Fallu jiite ko, waaye ubbi waale itam daaray Alxuraan, daaray xam-xam, dénk ko ku ñu wax Sëriñ Aas Jaxate, nekk fa di jàngale. Mu ne ko warlu naa la képp ku fi indi ab téere nga jàngal ko ñu dem dénk ko. Kon tax na daanaka ñu bëree bëri ci waa Tuubaa yi di ay kilifa jaar nañ foofee, te wax dëgg Yàlla macha Allah tabarakallah. Kon tam loolu dafay mel ne ñetti naal yi nga xam ne Cheikh Amadou Fadal mënoon na cee yem mu doy sëkk, waaye teewut nag mu ne wax na ko sax ci ay vidéo, nee na du ma taalibe, du ma doom ju bëgg a doon baayam, du ma itam taalibe bu bëgg a doon ab cheikh. Li ma bëgg a doon nag mooy doon nekk ci biiram rek. Bi mu waxee loolu jottalikat bi sax xaw na koo mën a kii, du ma doom ji mu ne nekk ci biiram, naam nekk ci biiram. Te loolu daf koo firndeel nag ci am bind te ci yéen Jolof te bindee woon ba Sëñ Tuubaa wooyee Sëñ Fàllu, Sëñ Modou Moussa, Sëñ Mor Roxee, Sëñ Masamba, mu ne leen man kat lii fi nekk du lu ñuy lu bàyyi di jox doomam. Sëñ Fàllu, Sëñ Modou Moussa xam ne ñoom ñoo wax mu ne itam du lu nijaay di jox jarbaatam, ñu xam ne mu ne itam du lu mag di jox rakkam, ñu xam ne Sëñ Masamba. Ba mu waxee loolu, lii fi nekk kat dafay jaay. Sëñ Fàllu ci la daal di bindee ay bayt, daal di wax ne bi'tu bunwatiya bil irada lakin bi al abwaab xarqil aada.
Bis ni ki tey man Sëñ Fàllu moom jaay naa sama njureel jëndee ko ak taalibe ngir ndax ma am ak ci baax. Bu ko sañoon, bu ko neexoon ba mu jaayee, ndax ku jaay buñ la joxee yaa moom suñu njëg. Sëñ Fàllu jëlaat njëg ba jébbal ko Sëñ Tuubaa ne ko jébbalaat naa ko mais ba'di mashtaraytumuha minni, ginnaaw bi ngeen ko jëndee ba noppi nag ahdaytuha lakum, joxaat naa leen ko addiya bi ghayri man. Ba mu waxee ne ko Sëñ Tuubaa daal koy tontu aayab Alxuraan: falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun. Loolu aaya la boo xamante ni aaya bu doy waar buy waree ne kat suñu borom la mu dencal nit ci ay xéewal, ci ay yu bakkane, loolu moom du ko maanaam lu nëbbu la, suñu borom du ko feeñal. Loolu mooy seen tekki ne seen jëf li ñu doon jëf ci àdduna noonu seen borom fay. Sëñ Fàllu nag doonoon ku Yàlla dimbali lool, mu siiwee lool ci ak wilaaya, waaye daan dimbali lislaam yow ci li ñuy tuddee jullit ñi rek, waaye Sëñ Fàllu loxoom mi woon ci àdduna bi yëpp, jullit ñëpp, képp ku ñëw ci moom Sëñ Fàllu dimbali. Waaye itam siiwee woon lool ci dépenser alalam ci yoonu Yàlla, ak itam di dundal néegub Yàlla bi, dundal jumaa, tabax jumaa, dem Màkka di jàll, loolu daanaka doyoon na sëkk. Waaye nag mu meloo nag jikko yu rafet, makaarimul axlaaq. Boo gisee nit ñi dëgmal ko, li suñu borom waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa bimaa rahmatin minallaahi linta lahum, yërmande ji ak nooy bi, nooyaay bi ak woyof bi moo tax nit ñi di la wër. Waaye walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlika, boo nekkoon ku dëgër, ku tal, ku naqare nekk, ku naqare deret, kon boo geesoo doo gis kenn. Sëñ Fallu tam daa meloon loolu ci jikko yu doon na ci ak turandoom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tam mu doon ko itam fenn la Sëñ Tuubaa doon waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam banaa ko haadil mujiiru nuurun muniiru xaysun bashiiru lada tidaay, wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de xaamin nasiiru daain bashiiru laysun naziru li zi'tidaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mushkin li shaakin waaye bishrin li baay. Loolu itam dafa mel ni Sëñ Tuubaa dafa cee doon mooy koo xam ne boo ñëwee di ko tawat daf lay déglu, xam li ngay wax lan la, boo naree mu fajal la say aajo. Waaye nekk dem xaamin nasir, soloon mbubbum avocat, ci circonstance bu bëri bëri yuy xew, Sëñ Fallu na muy wax ak suñu borom bi def ay tawassulaat, dafay tegtale ne moom kat dafa doon avocat nit ñi ci kanamu borom, di leen plaidel, di leen layal, waaye du tinu seen diggante ak seen borom. Waaye tam dafay mel ni tam moo fi nekkaloon ñi ñàkk ñi, xunmun faqiir googu sallallahu alayhi wa sallam ñu ko doon waxal, jabrun kasiiru siitun xaqiiru baaxir wiqaay wala xay gën ci. Sëñ Fallu nag si woon lool ci tab, tab la woon boo xamante ni daraan tabe ci darajaam, tabe ci alal, loolu doy na sëkk ak tab. Kilifa bu baax sëñ Maodo Touré ba mu koy wayal ca wayam ya dafa wax ne ataytu ila Tuubaa fa alfaytu sayyida yudaahi rasulillahi bayna sahaba. Nee na ñëw naa Tuubaa fekk fi sang boo xamante ni moog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko pikkale la comme Yonent bi bayna saxaaba. Nee na kooku kat wax du wari sa sirra rabbaniya an abi, kooku kat li ñuy wax sirru rabbaniya muy secret suñu borom bi daf koo doon ci boromam. Xadi xaadima xayril xalqi xaqal wirasati taraara fi majdin wa izzin wa rufaatin. Nee na Sëñ Fallu dafa màgg ci tedd nga ak teraanga akub yëkkati ko. Waxat xaaza xasba sabqi qablal yafaat, qablal yafaat. Nee na Sëñ Fallu lii mu am nag bi mu koy am ci ndaw la ko amee woon. Waaye ci biir waye moom sëñ Maodo Touré ba ngay wax naan Sëñ Fallu fa alfaytuhu bahrayni juudan wa xikmatan. Nee na fekk naa ci Sëñ Fallu géeju ñaari géej, géeju tab ak géeju xikma. Xikma mooy wax yooyu mu daan wax gàtt boo noppi am solo lool. Ya muuji bi am waaji na daa wa diraayati, géej yooyu mu ngi sànni wuus ay duusi tab ak duusu am njàng diraaya. Loolu li koy firndeel mooy li bi benn kilifa waxoon nañ ne ko Sëñ Fallou de man bëgg naa laa seet si de, waaye damay ganub sën. Sëñ Fallou ne ko boo dee ganub sën nga fekk fi ëttub géej lu diis diig, lu woyof ne tong ca kaw, bu duusu géej ñëw ne ko tonet sànni ci àll. Kon loolu dafay wane ko ku woyofoon la, waaye itam ku mënoon a yaatu la, koo xam ne ñëpp la xajoon ci boppam. Daan wax naa man daf fi ne li ma fi bàyyi mooy ñaar rek, xaj ak xajoo, xaj ak xajoo. Xaj nag mooy nit ki am lu tax ci moom nga dimbali ko ko. Xajoo nag mooy nit ñi, ndax nit ñi ku leen bëgg a jiite faaw nga nangoo dékku seen ay bang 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 yi doomu aadama, faaw tam nga nangu di ko dékku. Kon loolu tam dafay mel ne ni tam feeñ na ci sëñ Fallou Mbacke ci ay jikko. Sëñ Modou Touré nee na famaa xaaba masaan man ataahu li xaajatin, amul kenn koo xamante ni mos naa ñëw ci sëñ Fallou di wut lu mu am, moo xam li maalin Aw li ilmin aw li xaajatin, loo indi ci ay aajo moom daf la koy daal di fajal. Kon loolu itam dafay mel ne sëñ Maodo Touré loolu mu wax ci sëñ Fallou mooy li am, mooy koo xamante ni nit saa bu dee jug rek benn mu ñëw indi wut si alal, wa ilaa mu ñëw di wut si xam-xam, wa ilaa mu ñëw di wut si ku ko tinu, ku mu tinu. Sëñ Fallou itam loolu daf jaamoon taxawaay yu doy waar, ndax saa su nekk rek nit ñëw na ngir wut si alal, fekk sëñ Fallou dimbali ko ca loola mu bëggoon. Yenn saa yi nit ki ñëw ngir wut xam-xam, sëñ Fallou yee ko, ndax waxoon naa la fii ne sëñ Fallou ku feesoon dell ak xam-xam, donte ne nag musta wane ne borom xam-xam la, waaye nag ay jëfam ak ay waxam lépp dafay fees dell ak xam-xam, lépp itam dafay li koy firndeel mooy xam-xam bu rëy bi nga xam ne amoon na. Kon itam dafay mel ne loolu itam lu mën a xam la ci Sëñ Fallu. Mu mel ni itam la mu wax ne aw ataali shafaati, nit ñëw na ci moom ne ko Mbàkke kat man damaa rey tubaab, te boo yeexee rek ñu tëj ma, ñu alamaan ma 100 000, ma bëggoon léegi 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 ci lu gaaw nga jox ma xaalis bu gaaw ma daa lañ ma tëj. Sëñ Fallu daal di yëkkati 100 000 daal di koy jox, dawal gaaw ba lañ la tëj, dawal gaaw joxe ko ñu may. Bi mag mi demee nee nañu mu daal di mag ñi fi nekkoon daal ne ah Mbàkke de kii de xanaa mat na ay biram, mat naa seen biram, ndax loolu sax di xel yaar. Mu ne xam naa ne du dëgg, ndax ku rey tubaab da nga daal leneen dul di wër rey tubaab da nga waaye rek man maay koo xamante ni du ma tas yaakaar fii, bëgguma kenn ku fi ñëw te yaakaar tas. Kon Sëñ Fàllu moom loolu la mel, doonoon koo xamante ni daawul tas yaakaar, waaye itam daal na dimbale képp koo xamante ni tane na la. Dafa mel ni itam dafa nekkoon koo xamante ni li Sëñ Tuubaa doon wax naan waltu bashir zawil yataama dawaaman am fihim bi abaahum kulla xiin googee mu doon wax, dafa mel ni Sëñ Fàllu daf koo copier. Dafa mel ni Sëñ Fàllu dafa nekk baayu jirim yi, nekk itam seen kilifa gi nga xamante ni moo leen di taxawu ci zaahir, waaye di leen taxawu itam ci baatin. Loolu tax daanaka tey jii ñëpp jublu ko. Da ngay dégg Sëñ Moustapha Njaago Sëñ Fàllu am na, séeréeru Sëñ Fàllu am na, naaru Sëñ Fàllu am na, bambaraab Sëñ Fàllu am na, lu ne Sëñ Fàllu da nga koy dégg. Boo dee xool sax tey ay soppeem ñoo ëpp fuuf ay taalibe. Loolu li ko waral mooy dafa doonoon nit koo xam ne humanité moo ko ñoroon, moo ko yitteeloon, mooy fexe ba nit kenn ku ñuy toroxal du nekk kanam. Bu sañoon ñëpp itam ci yërmande la ñuy dund, waaye ñëpp itam ci ñeewante ak xéewali suñu borom yi ci la ñuy dund. Moo taxoon dund bi yëpp mu jagleeloon ko loolu. Kon doonoon na koo xamante daal taxaw gi mu taxaw tam nit ñi lu ma ta bàyyi xel, ndax wax nañu ne moom Cheikh Ahmadou Fadel lim fi bàyyi, li ñu xayma ne fay na ko ci ay bor toll na ci 600 millions. 600 millions loolu te la nga fa bàyyi ci lu ñu war a mën a yéwénale sa ginnaaw ci ay ndono daanaka doon lu am solo. Maye na ci ay oto daanaka lu jege 400 oto, yóbbu na ay nit Màkka lu toll ci 800 nit ak 96 nit yoo xam ne Sëñ Fallu yóbbu na leen Màkka. Mu am ay taxawaay itam yu rëy ci islam bi. Jumaa ji ginnaaw bi mu ko tabaxee ba noppi, jumaa yi Mbàkke Xawar moom moo ko tabax, moo tabax ci moo jaar. Loolu tam danañ ko jumaa ji tax mu tabax ko dane taalibe bu nekk de war nga wut àllarba ci sab sëriñ, te moom Sëñ Mor Jaara mooy ab sëriñam, jàngal na kon àllarba mooy mu tabaxal ko jumaa. Waaye participé na itam ci jumaa yu bëree bëri, ba ci grande mosquée bu Dakar bii Sëñ Fallu participé na. Sarto woon na at mu nekk rek mu joxe 1 million, 1 million jamono yooyu xam nga ne lu yombutoon. Loolu itam day wane ne kon jàmbaare woon na. Bu ne diggam ak Sëñ Tuubaa nag, mu soppoon ko lool, bëggoon ko lool, ba Sëñ Tuubaa jaral ko bakkanam, Sëñ Tuubaa jaral ko lu bëree bëri ci alalam, ci njabootam. Waaye Sëñ Tuubaa jaral ko mu dem ba naan safku dumu'a li hubbil xadimi fardan araam. Nee na moom sotti ay rongoñ, ñu ne la ah looy jooy, nga ne dama bëgg Sëñ Tuubaa, nee na man farata laa ko def. Daal ne fii sama xol nekk ma war ko bëgg leneen ak leneen, dama faa wuutale nag bëgg Sëñ Tuubaa. Te moom bëgg Sëñ Tuubaa gi yëmut ci di ko wax, waaye daf koo jëf, daf koo itam dund. Mooy bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa yi kat du dañ mukk di ci nekk li fekk Sëñ Tuubaa di am ndam, li fekk jumaa ji di noppi, liggéey Sëñ Tuubaa bi di jëm ca kanam. Loolu itam bokk na ci li nga xamante ni moom Cheikh Ahmadou Fadel amoon na ci ay taxawaay yu rëy, waaye taxawaay itam yoo xamante ni yu rafet la, yoo xam ne taarix bi dañ mukk di ko nettali. Am na kilifa gu mag ku ñu wax sëñ Modou Mamoun Niang, bi muy melal Sëñ Fallu dafa wax ne yaa saaxi in rumta salaamata fi min azan fi hadi dunya wa tilka daar, bu fekkente ni dangaa bëgg mucc àddina ak àllaaxira, na nga gaaw laxas farxal, na nga gaaw laxas gaaw dam ci Cheikh Ahmadou Fadel Mbacké.
Li nga xamante ni mooy wuññi ak yàqare di dindi ay tiis ci doomu aadama. Nee na Sëñ Fallu képp ku ko bëgg kon ku baax, man waddahu udda min al axyaari wa man jafaahu rudda bil axyaari. Sëñ Fallu soo ko bëggee rek nee na bokk ci ñu baax. Nekk kilifa bu mag xam nga maa ngi leen doom Sëñ Fallu moom boo ko bëggee rek jàppal ne dugg nga cour des grands. Bëgg Sëñ Fallu doy na sëkk dugg cour des grands. Kon Yàlla ñu Yàlla gën a doon xiir ci ñu bëgg ko bu baax a baax. Sëñ Fallu am na ay nag ay xusuusiya. Xusuusiya mooy ay jagle, jagle yoo xamante ni daanaka yu bëri la. Mën nañ caa mooy ki njëkk a jaayante jëndee ak maanaam nekk doomu di nekk taalibe, bind ko nag yaxal ko. Xëy na bu fekkee am na ñu ko def itam defee wuñ ko xëy na ñu ko Sëñ Fallu defee ci bind ay bayit yoo xam ne def na ko mën a gis. Sëñ Fallu jumaa ji moo ci njëkk a tegu xeer, waaye moo ci mujj a tegu xeer. Moo njëkk a wax ne man maay Sëñ Tuubaa, man maay Sénégal. Benn kilifa nee na Sëñ Fallu mooy drapeau Sénégal. Nee na vert vert mu ne du ma weer kenn, jaune mu ne du ma sonal kenn, rouge itam mu ne du ma rusloo kenn. Yaakaar naa ne ku seq ak nit ñi lu mel noonu rek jàppal ne kon am nga taxawaay. Moo njëkk a def bëgg Sëñ Tuubaa muy farata, mooy ki njëkk a woote nag màggal Tuubaa bi. Ci réalisation yi nga xam ne def na ko en 1947, bu njëkkoon bu ko Sëñ Tuubaa waxee ne nañ ko màggal 1920, 22, 21, 22. Après dañ daan def ku nekk rek bu màggal bi 18 safar bu jotee ku nekk fa nga nekk ci koy màggalee. Waaye bu ñu demee ba Sëñ Fallu toog ci xilaafam ginnaaw 45 bi Sëñ Moustapha bàyyi ko, 2 ans après Sëñ Fallu daal di woote daal ne yëpp kat bu ñu ko dee sant ak nu ñu tëdd dañ koy dem fa mu dëkk. Sëñ Tuubaa fii la dëkk ci Tuubaa. Képp ko xam ne mën nga ko te bis bii ñëwatee na ngeen ñëw fii ñu màggale ko. Loolu itam dafa mel ne jéego la boo xamante ni bu rëy la. Bindal na Sëñ Tuubaa lu jege 40 kaamil. Loolu yaakaar naa du ndaw, ndax li ñu daan def mooy bu nawet jotee doo ngay tàmbali nawet bi di bay, mu tàmbali ab kaamil. Kaamil boobu du ko yàqal ak kaamil bi muy jàng, kaamil bi daf koy bind. Xam ne bu may mi noppee ba yëpp noppi bañ takk ko ba war koo indi Sëñ Tuubaa njaareem, suñ ko indi day indaale kaamil boppam bu mu indi. Xam ne kaamil bi day ñëw, mbay mi ñëw. Daa kaamil bi Alxuraan la bëgg. Daana naan uri kitaabullah, sama jiw mooy Alxuraan. Daana naan bustaani kitaabullah, samay tool mooy Alxuraan. Daana naan sama tool mooy Alxuraan, képp ku bëgg sama ngërëm na nga ca nekk. Kon Sëñ Fallu teel a xam li Sëñ Tuubaa bëgg. Damay wax ne Sëñ Fallu lépp lu waaye man di def ba am ngërëm ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Fallu def na la ba am ngërëm ci Sëñ Tuubaa. Kon Sëñ Fallu bu dee taalibe am na ci ay taxawaay. Xam naa waxtu ñu ngi du ñàkk xëy na Sëñ Moustapha. Waaw, ñu ngi sant daal xam naa. Waaw, loolu sax bokk na ci li tax dëgg dëgg sax nag ñun commission communication ak culture ñu ànd ñu tuddee thème mu màggal gi ren muy Sëñ Fallou li mu dugalee loxoom, ishamaat Cheikh Mamadou Fadel fil mujtama as-sénégali, maanaam contribution bi nga xam ne Sëñ Fallou dugal na ko loxoom, contribuer na ci société Sénégal. Loolu mooy thème ren bi. Ku ne ab société ni social, parce que tam jamono ji tolloon foo xamante ni nit ñi dañoo soxloon ku leen dimbali. Sëñ Fallou woo nit ñi ba noppi di leen dimbali, di leen taxawu ci lépp, di sampal nit ñi ay kër, di leen taxawu seen i njaboot, di taxaw ay nit def kenn xamul nu mu toll. Contribution yi nga xam ne def na ko muy nit ñi bala nga leen mën a former faaw da ngay tàmbale ci éducation, enseignement ak éducation. Sëñ Fallou bokk na ci ay priorité am muy jàngal nit ñi, xamal leen. Naa léegi jàngukaay bii ci jumaa ji Tuubaa firnde la ci, waaye ak yeneen jàngukaay yu bëri yu mat fanweeri daara ak lu topp yoo xam ne Sëñ Fallu taxawal na ko. Bu ñëwee bu dee ci wàllu liggéey itam, bu dee ci jàng mi, gis nga ñu bëree bëri ci ay doom yi soxna fii ci dëkk bi, Sëñ Fallu moo leen njëkk a yóbbu, ñii jàngi Arabie Saoudite, ñii dem Égypte, ñii dem feneen ak feneen Caire. Kon loolu itam dafay mel ne rek day wane taxawaay Sëñ Fallu ci enseignement waaye ci éducation. Beneen ak aspect bi nga xamante ne war nañ ko mën muy wàllu maanaam yar wala jàng, li ñu tuddee agriculture, muy bay tool yi nga xam ne daan na ko def, wala àllarba yi, lépp ngir wane liggéey la, parce que tam liggéey dafa am solo. Nit ki boo ko jàngalee ba noppi, il faut mu def liggéey, ñeme liggéey, li ñu tuddee kasbul xalaal, mooy fàggu lu lew. Parce que Sëñ Fallu daal na ci soññ bu baax a baax taalibe yi.
Ñu leen soññi, daan leen yar, daan leen éduquer itam bu baax ci ñuy fonk jàng, waaye ñuy fonk itam liggéey, parce que itam am na ci son yi yoo xamante ni fan yi gannaaw la ñu koy génnewaat, leen da leen fonk liggéey, ndax liggéey boo ko defee da ngay mën a moom sa bopp. Kon nit ki dafa war a tàmmal boppam liggéey, ndax mu mën a moom boppam, ba nga xamante ni kenn du ko manipuler, waaye kenn du ko def loolu neex du ko neex. Bokk na ci aspect yi nga xamante ni Sëñ Fallu dugal na ci loxoom muy wàllu politique. Politique loolu sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale, man lam yahtamma bi umuril muslimina falaysa minhum. Sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku yittewul mbirum jullit ñi bokkuloo ci ñoom. Moo tax Sëñ Fallu daal yittewoo mbirum jullit ñi. Politique bii ñuy wax itam dugg ci ngir farfarloo, da cee dugg ngir naalub Sëñ Tuubaa bii mu fi bàyyi mu mën a egg. Bi mu diggante Senghor ak Lamine Gueye bi ñuy xëccoo ñoom ñaar ñëpp, dafa wax ni képp koo xam ne ñëw na fii njëkk ma tudd jumaa ji, kooku laay jàppale. Wax nañ ne Lamine Gueye ñëw na fi waxtaan ak Sëñ Fallu ba yeggal ci tudd jumaa ji, ba muy dem Sëñ Fallu jox ko yóbbal moom ak ñoom àndal mu dem. Ca beneen yoon ba Senghor daal di ñëw, en tout cas Mbàkke de bëgg naa boo ma jàppalee ci lii may wut ma ba ma toog, danaa la jàppale ci sa liggéeyu baay bi ci jumaa ji. Kon mu waa kon ñu dem. Ca la doon waxee naan Senghor mii kat bu ko kenn piis, bu ko kenn xap-xapal, dañ ne ko jàkk, dañ ne ko jàkk rek. Kon loolu tam dafay mel ne Sëñ Fallu def na ko ci politique. Taxawal nañu bëree bëri itam ci wàllu politique. Politique boobu itam moo taxoon mu séqoon ak nguur lu taxoon bu kenn ci ak njabootam. Am na ñoo xam ne sax bokkuñ ci njabootu boo xam ne duñu ay murit, ñenn ci tarixa tijaan lañ bokk. Am na ci kilifa gu mag boo xamante ni demoon nañu ba tëj ko kaso. Sëñ Fallu moo woote téléphone daa ne falaaw kooku ngeen tëj, da ngeen xam ne lislaam bi yëpp ngeen tëj, na ngeen ko génne wa ilaa ma ñëw dugg ngeen génne, wala lislaam bi yëpp ñëw dugg kaso. Su ngeen mënta def loolu bàyyi wa ngeen bàyyi intervenir directement, ñu daal di koy bàyyi. Mag la woon. Loolu itam bokk na ci li nga xamante ni kilifa moo ko def. Tam ak ñeneen ak ñeneen ci bëri bëri intervention yu bëri yoo xam ne daal dafa def. Loolu mooy li nga doon wax rek Sëñ Moustapha, Sëñ Fallu lu social la woon. Social la woon mooy li mu amoon daf daan bokk ak ñoom nekk ko. Te amutoon xëj ak seen, amutoon ñii ñooy samay taalibe wala ñii ñooy sama waa kër, ñee bokkul ci yéen. Lim daan jox ñëpp ci yemale woon. Képp ku ñëw daal sa cër la, yaa ko moom. Sëñ Fallu loo taxoon benn naar bi mu ñëwee ci mu ne ko Mbàkke, yéen murid yi de damaa gis ne ni ngeen fonkantee nii bëggante, kenn ku nekk daal bëgg sa morom ba mu jéggi dayoo, damaa bëggoon daal ku ko xam lan mooy secret bi. Mu ne ko Sëñ Fallu daal di waxtaan ak moom ba mu yeggal. Sëñ Fallu daal di yëkkati ab junni daal di koy daal di jox ay délégation la ay naar. Nee na ñu daal di génn dem boori ci marché bi, dañoo dem ba boori Mbàkke ngir wut weccat ngir mën a séddoo junni booba, mënuñ koo fexe ba am. Nee na ñu daal di ah ñun waaye tey ñoo delluwaat Sëñ Fallu ngir mu weccuñ, ndax moom moo ñu ko joxoon, ndax boobu junni yombut. Nee na ñu àndaat Sëñ Fallu bi leen seen rek daal di leen tàcc, daal di waaye yéen boobu léegi tàqalikoo leen, yéen ànd boobu léegi. Ñu laa Mbàkke de lan ñu joxoon ñu war koo séddoo, moom la ñu séddoo wut, moo tax ba léegi mënuñu koo tàqali ko. Mu ne loolu nag mooy tontu li, ñun tam li ñu bokk dañ ko mënut a séddoo fii, moo tax ñu ànd yéen te jàmm doon benn, mooy Sëñ Tuubaa, ñun murid loolu lañ bokk. Kon moo tax murid yi ñuy jàppantee bëggante, loolu moo loolu tontu li Sëñ Fallu tontoon. Kon Sëñ Fallu tam doon ko social ci maanaam ci wàllu li ñu tuddee valoriser dëkk bi. Loolu ci lay wax ba léegi social, muy diggante tali bi jógee Canaba ba Touba, Sëñ Fallu moo ko xot. Daara Jolof ba Touba, Sëñ Fallu moo ko xot. Kébémer Touba, Sëñ Fallu moo ko xot. Ba ci yoonu Kaffrine bi, loolu lépp taxawal ci ab hôpital 28 bii bu mag bii nii, Sëñ Fallu moom moo ko taxawaloon. Muy poste de santé bi te boobu nit ñi soxla nañu lu mel noonu. Sëñ Fallu gas ay teen, ay forage ngir nit ñi mën a am ndox ci mën naan. Loolu lépp itam loo xamante ni toll na ci te mu xam ne état moo ko mën, dana woo état ba xamal ko ne ko lii kat dañ ko war a def, def ko ndax njaboot. Kon loolu social ak fonk nit ñi, waaye itam xam ne tam da ngaa dëkk ci am réew, waaye da nga ciy am ay droit yoo xam ne daf laa cee war en tant que kilifa diine nga war a. Moo tax Sëñ Fallu ak dundam daanaka dafay ab livre boo xam ne kenn ku nekk am nga ci page boo xamante ni mën nga cee jàngat, moo xam taalib bi la, moo xam doom bi ak baayam, moo xam taalib bi ak sëriñam, moo xam kilifa bi, moo xam surga bi nga xam ne dañ koy yilif. Kenn ku ci nekk rek Sëñ Fallu ba mu ca tolloo def na ci ay taxawaay yoo xamante ni war naa tax kenn ku nekk tiire ay leçon ci ak dundam. Loolu tax commission communication bi jël na tey kat ren lañu jël thème bi Ñu jagleel ko Sëñ Fallou dugal bi mu dugaloon loxoom ci société Sénégal. Loolu itam yaakaar naa tey jii moo tax ñëpp tey bi ñu wootee ñëpp ñëw wuy si ko, ndax dafa nekk gaa ndax daal dara. Daana wax naan de olof de mooy wax naan Sàmba mënul kanamam mënul ginnaaw man ginnaawam, Sàmba mënul kanamam man ginnaawam, daan ne seen Sàmba mi la bokk, seen Sàmba mi bokk. Kon dafa mel ne wàllu Yàlla defal na leen loo xamante ni bu nee ba nekk nañ ci sax la ñuy gën a mën seen doole boobu lay gën a fort. Kon loolu itam li koy firndeel mooy ab bisam bii nga xam ne mooy Kazu Rajab, te moom moo ko njëkk a taxaw. Daan def en 1960 jàpp 1961, da daan jugee fii Touba dem fanaani comme guddi tey gi, fanaani Daaru Salaam, ndax fa la gënee jamono. Bu fa fanaanee ba xëy jugee fa dem kër Sëñ Afia Ñang li nga xamante ni moom la ko soxna Maam Awa Bousso dem gane ko, njaboot bi daal di ñëw. Boobu sax nit ñi daawuñu bëri. Su ma nettali nii mooy sëñ Mourtala Ñang, moom sëñ Afia, sëñ Mourou Mamoun nee na bu ñu xëyee ñu daal di def bernde yi, togg kër gi, suñu waa kër gi daal di ñëw ñu xéewlu ba bëccëg ñu daal di saafante, ñu daal di dem ñëw. Ñu def ko ay at ba 1964 bi nga xamante ni sëñ Afia wàcc na liggéey, sëñ Modou Mamoun wuutu ko ci doomam. Nee na ci lañu tere ko sëñ Modou nag daal ne boobu sax booba nganu Kazu Rajab lañu daan tuddee, nganu Kazu Rajab. Kazu Rajab nee naa la tënk la, mooy 27 ci weer Rajab. Booba nganu Kazu Rajab lañu daan tuddee. Ñu tàmbale ko nag sëñ Modou Mamoun di ko woote, di woote bokk yi nañ ñëw. Nee na bu sëñ Fallou Moussa ñëw ba wàcc ci oto bi, day jigéen ñi dañuy lal sëri dënk yi, dañuy wax tapis rouge tey ji moom la ñuy defal sëñ Fallou. Bu daal di ñëw dugg. Booba baraag bi sëñ Tuubaa nekkoon boobu sëñ Fallou indi na ko ci kër googee. Booba bu ñëwee foofu lay dal, nekk fa taalibe dugg di siyaare, ñuy siyaare, bu ñu noppee ñu waxtaan ci ak bokk ba bëccëg ñu daal di tàggoo ba ëllëg. Bi fi sëñ Fallou nekkatul nag, sëñ Modou Bousso Dieng daal di koy woote nag, dañ ko fonk waxtaan bi yëpp dañu ñëw daal lii mooy suñu bis, mooy bis bi nga xamante ni tey jii ba jamono jii nii suñu Abo Baraka ak mu nekk rek ñu ci laaj ndigal ci suñu taxaar jox ko ci xalifa général, ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Mu nekk rek ñu koy ànd ak taalibe itam, Yàlla di ko woote commission communication ànd ak commission culturelle seen taxawaay. Yéen Baol Média itam gis nañ ko, ràññee nañ ko bu baax a baax a baax ci bañ ko tàmbali ci benn fanu rajab ba léegi, lu ñu nekk rek yéen a nga ca. Saa bu ñu gëstoo itam gis nañ ne kenn mënu leen ci waar wi, taxawaay yu am solo yi nga xam ne dañ koy taxaw ci rajo bi, ci site internet bi, ci lépp li nga xam ne am ngeen ko ci ay organes yéen ngi koy indi. Noonu yàgg ngeen ko def, du ren rek. Kon loolu itam jaadu na itam ñu seedeel leen ko ci turu commission bi, commission communication, waaye commission organisation màggal bi, ndax jàpp ngeen ci liggéey bi. Ndax màggal bi kat buñ ko wootee, woote wuñ ko ngir waa Touba rek, waaye dañ ko woo ngir àdduna bi yëpp. La Sëñ Touba woote woon ca waxal ñu waxoon ca wooteem ba, yaa ahla barri yaa ahla bahri juuli barri bahri sakaay, noonu itam la ñu wootee ci bisu màggal Kazu Rajab bi. Kon itam damaa jàpp ne sallallahu alayhi wasallam ba muy woote ca wooteem boobee, xutba ba mu doon def ca Makkatal Mukarram, ba mu aja ajam gu rëy googee, ba mu jeexale daf ne fal yuballighi shahida minkumul ghaiba, yéen ñi fi nekk bu ëllëgee na ngeen ko jotal ñi fi nekk. Ma jàpp ne bu amoon tey lu mel ni Baol Média, dana utiliser Baol Média pour mën a jàllale message am boobee. Kon rajo lu am solo la, information tam lu am solo la, loo xamante ne wax dëgg Yàlla am ngeen ci ay taxawaay ràññee ko na, parce que man ci département bi laa dëkk, te tam maa ngi suivre seen taxawaay, seen liggéey. Di beral ak cant nag yow directeur bu baax a baax sa taxawaay, waaye itam di sant itam bu baax liggéeykat yi nga xam ne moom ngeen doxale suñu diggante ak moom liggéey bi, ak mbooleem ñi nga xam ne technicien lañ ñu jàppalante ak moom. Oustaz ña fa nekk, Oustaz Diagne Faye, ñu ngi koy jaare, sama wëllëre la, ñu ngi koy jaare bu baax a baax, mbooleem ña fa nekk ci taxaw wàllu boobu itam ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di leen ñaanal màggalu jàmm bu déwénee incha Allah. Xam naa bu fekkee amaatul ay laaj rek bu ko defee ñu. Jërëjëf sëñ Moustapha. Turandoo yi moom mooy wane mbaax gi rek, ndax arab yi dañuy wax ne fakasatul asaami tadullu ala musamma sami, tur yu bëri day wane ne kat borom tur yi borom ko kawe la, kawe daraja la. Ndax bu melutoon ni mu mel, social bi ni mu mel nii, nga xam ne ku mu jëflanteeg da ngay bëgg a jëflanteeg moom, maanaam dootoo ko bàyyi. Maanaam sëñ Fallou xamul jàpp di bàyyi, moom bu la jàppee boo bàyyee moom du bàyyi, moom day jàpp moom mooy loolu nag boo ko seexee as gor, wax dëgg Yàlla amul dara li sëñ Fallou wax naan nit bu la teralee da ngay ñaan Yàlla mu amul bis ba nga rey ci sa bopp, boo amul boo ko fayee da ngay ñaan Yàlla mu amul bis ba nga rey ci sa bopp. Kon sëñ Fallou boo gisee tey nit ñi dëgmal ko nii, daana wax naan mënuma turandoo wu nekk rek ma ko xottel ko mbott, waaye mën naa turandoo wu nekk rek ma boole ko boole ñëw tàbbal aljana. Loolu itam turandoo yi nañ ci dalal seen xel bu baax a baax.
Loolu itam ñu ngi lancé appel ci turandoo yi, képp koo xam ne Sëñ Fallu ñu tuddee nga fexe roy ko, jël ci ay jikkoom. Ndax kat arab yi dañuy wax ne iza a'jabaka xisaalu mri'in fakunhu, bu la nit yéemee ba nga bëgg koo doon, nee na fexe, bu la nit yéemee nee na fexe koo doon, boo ko fexee doon rek bu yàggee nga doon ko nga nekk takun fii kama yu'jibuka, lépp lu la yéem ci moom da nga dana nekk. Sëñ Modou Mamoun neewoon na sëñ Fallu de, maanaam bu fekkee da ngaa bëgg wuññi njàqare ak tiis, da nga daal di laxas gaaw dabu ca sëñ Fallu. Sëñ Daam Abdourahmane Bousso imam dafa wax ne sëñ Fallu ba muy tagg sëñ Fallu, yaa saaxi in rumta salaamata fi hadihi dunya wa tilka daaru wa tilka al abaadi farxal ila cheikh shuyuuxi Muhammad al Fadil xudwa saïd musaidi gawsul wara bahru nada laysa al hada wa yastadi minhu man yahtadi. Yaa akramal kurama, yow mi nga xam ne yaa gën a tedd ci tedd ñi, wa xayrihim aban, yow mi nga xam ne yaa gën ñëpp te bàyyi, yaa man abuhu mutariya. Li ma bëgg a wax rek mooy liw mu jeex ne iza daaka muridun, yow sëñ Fallu am murid de saa bu la wooyee waxu fi boo de nekk fu sori, axastahu musri'an min silatil wajal, yaay dem gaaw jëli. Loolu ku jàng siira lu mel noonu am na ci. Seydina Aboubacar, Seydina Omar ibn Xataab toog na ca Madina Munawwara di xutba, am ku nekk ci réew yi Shaam wala réew yi Yaman yi di Saariya, nga xam ne doj wi bu ko teggiwutoon agresseur yi mën nañ ko agressé. Seydina Omar toog ci Madina Munawwara di ko di jollo si di wax ci kaw nan ko yaa saariyatul jabala, yaa saariyatul jabala, yaa saariyatul jabala, moytul doj wi, moytul doj wi. Bi muy wax loolu Saariya dégg na ko ba moytu doj wax. Bi ñu jullee ba yeggal, nee na Seydina Ali ñoom saxaaba yi daal di koy gaaw dar ne ko ah waaye Seydina Omar li nga doon wax ci jàkk ji moom mooy lan, yaa saariyatul jabala? Mu ne ah kon dégg ngeen ko? Ñu ne ko ñun ñëpp waa jàkk ñëpp dégg ngeen ko. Mu ne Saariya kat dafa doonoon waajoo xam ne dafa tukki doon ab saxaaba, te fa mu doon bëgg a jaar dafa mel ne ay agresseur dañ faa nekk, ñu doog a dogaale, te bu fa jaaroon amaana ñu faat ñu kii ko. Sëñ Fallu lu mel noonu daan na ko def. Sëñ Fallu dégg naa mag ñi bu ñu ah Mbàkke de gars yi nee nañu su juróom-ñaari Sëñ Fallu ku ko wax rek moom loo ci fas rek, loo ci fas rek mu daal di kii. Mu ne juróom-ñaari mel ni ku tëx, benn rek doy na, benn rek doy na, benn rek doy na, waaw benn rek doy na. Kon loolu ak xër la. Waaye daal mooy ki nga xam ne sëñ Cheikh Ibrahima Jabal Machari ba mu koy way dafa wax ne maa naala fadluka yabnal xadimi alladi yudaa bi fadlina, yow doomi Sëñ Fall, doomi Sëñ Tuubaa ñi ñu tuddee Fallu de, maa naala fadluka laa unsa wala zakar, sa ngëneel de góor amu ko, jigéen ñi dem amu ko. Sabaxta jiilaka, li la ko may rek mooy da ngaa jiitu sa maas ci lan, ci xam-xam, fi ilmin wa fi adabin wa fi fadaila, ak ay ngëneel yoo xam ne lam tazkur biha xalamun, ak ngëneel yoo xam ne big mus koo bind. Laxat nachata, da ngaa sosu nag min shamsin wa min qamarin fa sirta bahran min anwaar tazdaxiru. Looloo tax nag man kaana bil maali, bu nit ñi dee yittewoo alal ak ay doom, yow yaa ngi yittewoo xam-xam ak ay teggin. Man kaana bil maali wal awlaadi muftaxirin fa anta bil ilmi wal aadaabi taftaxiru. Xat xusta fii sixarin maa lam yaxwi kibar, am nga ci sag ndaw loo xam ne mag ñi amuñ ko, yaxwi wa nilta maqaaman duuna waabat. Kon kooku mooy Cheikh Mouhamadou Fadal. Sanc nag ay dëkk yu bëree bëri, bokk na ci dëkk yi mu sanc Ndindi 1913 la ko sanc, Mbépp mu sanc ko 1930, Madina Mbooba mu sanc ko 1932, naka noonu Xaayaan 1938, Touba Madina 1948, Aliya 1950, sanc itam Naylul Maram 1952, naka noonu moo sanc Yanka. Waaye Touba Bogo 1964 bokk na ci dëkk yi mujjee sanc, 64 68 ci la fi bàyyi ko. Kon loolu lépp day wane ne rek ay tool la yoo xamante ni am na benn naar gànnaar ñuy wax Muhammad al Alawi, bi mu koy seetee ca Touba, ca tool yi Touba Ndindi yi, dafa wax ne ala barakal mawla li cheikhi fi Ndindi wa ayadahu bin nasri wal izzi wal majdi wa baraka lil xurraasi kullan bi ardihi wa baraka lil tullaabi fi l axdi lil wirdi wa baraka lil xuddaami fi kulli daaratin bi xidmatihi lillahi fi kulli fil kaddi wal jadd. Kon naar bi day ndokkeel ña nga xam ne ñooy taalibe ya nekk foofe ci tool yi Ndindi ya doon bay, waaye itam di ndokkeel itam sëñ Fallu ci toolam yooyu ak na muy yaree ak a tarbiya dongo yi. Kon sëñ Moustapha, sëñ Fallu mooy ki nga xamante ni képp ku ñu ko tuddee daal war ngaa sant Yàlla bu baax, waaye war ngaa sant say waajur yi leen tuddee sëñ Fallu, ndax kat bari nañu bëgg a tudd sëñ Fallu te amuñ tawfeex tudd sëñ Fallu. Tudd sëñ Fallu nekkul ne ku neex nga am na ñoo xam ne am nañu xër ba seen doom sax bu dee jigéen sëñ Fallu lañ ko tuddee. Kon ñu ngi ciy ndokkeel sëñ Fallu ñëpp. Kon daal sëñ Fallu li ñuy wax ne moom ñemewul bor, dafa amul fay, te itam ku ko lebal ker mu fay la guddi. Kooku moom ku ko defal loo munut Mu defal la jomb. Kon Sëñ Fallu moo ngi noonu, doon koo xam ne kenn la ci njaboot Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Fallu Sëñ Fallum Sénégal la woon. Sëñ Fallu Sëñ Fallum humanité la woon. Bu ñuy jàngale humanité mën nañ indi Sëñ Fallu. Boo dee jàngale al muridiya, muy murid dëgg dëgg, murid saadix bi kulli maanal kalima, moo nekkoon miniature bu murid. Danaa ne léegi ci waxtaan wi, lépp la taalibe wala ab sëriñ wala ab cheikh def ba am ngërëm ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Fallu def na lu ñu toll wala lu ko ëpp, boole loolu lépp nag ngoor ko muy lenn ngërëmam moom mu am. Kon loolu tax mënut a ñàkk am lu mel nii nga xamante ni moom la am tey jii ñu koy màggalal. Kenn ku nekk mu jugee fa ñëw ngir fekk ci bisam bi, ndax bis la boo xamante ni bis bu yaakaaru la, bis boo xam ne bis bu rëy la ci lislaam, waaye bis bu rëy la ci yoonu murid. Kon daal ñu ngi wàcc kàddu yi, xëy na ñu joxaat la bu fekkee. Waaw, wax nga lu am solo, ndax màggal ni itam dafa am solo. Màggal nag léegi moom bu dee sama mbokki njóobeen yoon dañuy jàpp ne ñëw ci màggal dañu war a reer rek daal di wàññeekuwaat, te loolu daanaka xëy na cant la, ndax berne itam ci cant la. Am na waa ju ñëw ci sa langam ne ko wan ma yoon, maanaam lan mooy li ëpp ci li ko digal nit aljanna, mu ne joxe aw ñam, itaamu taam. Kon joxe aw ñam baax na. Moo tax boo ñëwee ci bisu màggal itam day am, waaye itam dundal ruu gi itam. Xam nga ñam yi moom jëmm ji rek lay dundal, waaye ruu gi dafa war a dund, ruu gi dafa soxlaa dund. Ruu gi li ko dundal mooy nga dem ci waxtaan yi, doon lekkuwaat, tabbuwaat, fàttalikuwaat kan mooy Sëñ Fallu, waaye dem ca barabam ñaanal ko, waaye def tawassul itam ci moom, ñaan suñu borom jaare ko ci Sëñ Fallu, ndax ku boromam gërëm la woon, ku liggéeyal Sëñ Tuubaa ba am ngërëmam la woon, koo xam ne islam jëppiwu ko, yoonu murid jëppiwu ko, ak turux ak suufee kenn jëppiwu ko, ñëpp am nañu relation ak Sëñ Fallu. Boo demee ci Tijaan dañ naan la ñun ñoo moom Sëñ Fallu, nga dem ci waa Kër Baay Ñas ñu ne ñun ñoo moom Sëñ Fallu, nga dem ci Laayeen yi ñu ne ñun ñoo moom Sëñ Fallu, nga dem ci église bi sax dañ naan la ñun ñoo moom Sëñ Fallu. Sëñ Fallu suñu Sëñ Fallu la. Kon Sëñ Fallu mooy Sénégal li ma ko waxoon. Kon koo xam ne ñëw nga ngir bis bi, ngaa war a fexe dollee koo xam kan mooy Sëñ Fallu, donte ne benn jikko la nga yóbbaale ko ci jikkooy Sëñ Fallu, ci wàcce boppam, tawaadoo. Kon tawaadaa lillahi rafaahu llah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp ku wàcc sa bopp ngir Yàlla, Yàlla lay yëkkati. Sëñ Fallu boo gisee ñu yëkkatiku, dafa wàcce woon boppam, wàcce boppam lool, waaye nag di yëkkati Sëñ Tuubaa. Moom Sëñ Tuubaa rek la doon wane. Kon ñun fépp fu ñu mën a nekk nañuy wane Sëñ Tuubaa, bañ a wane suñu bopp. Bu ñu wanee suñu bopp rek ñu ngi commencé di rëy rëy, te loolu baax. Xam ki ñëw ngir màggal si, bu demee ca barab ba delluwaat ñaanalaat Sëñ Fallu, jéggal ko suñu borom, ñaanal ko yërmande, ndax loolu kat yéen dem seen sax soxla na ko. Dañuy dem ci barabam di ko ñaanal. Kon ku dem ci barab yi itam nga ñaanal ko, jàngal ko alquran, bokk ci leen gënoon a bëgg alquran karim, ni mu ko daan defalee yéen Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, nga jàngal ko alquran, waaye itam tawassul ci moom, aaju du ko waay yóbbu ca barab ba suñu borom mën na koo saafara, ndax jéggoo na suñu borom, jubóo na ak suñu borom, te itam suñu borom rus na ko lool. Ba tax na ku nekk rek boo amee sa aajo, na nga dem ca barab ba, dem fa ñaan, ñaan say aajo ci barke Sëñ Fallu, suñu borom saafara ko aajo. Kon ki ñëw daal ci Moustapha ngir ziyaare si, teggi ni ziyaare daal mooy li ànd ak laab, ànd ak yéene ju sell, bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy raas dem, waaye fexe ba bokk ci ñi nga xamante ni dañuy ñëw ngir jéem a tëbbuwaat ci leeral Sëñ Fallu, waaye tëbbuwaat itam ci dollee ko xam kan mooy Sëñ Fallu, jéem a xamaat ay jikkoom. Nii ngeen def nii itam ci xeetu màggal la, mooy ki munta ñëw ngeen fekk ko fa mu nekk di ko dégtal li nga xamante ni mooy li xew fii ci penc bi, mooy li xew mooy jàng alxuraan. Dañ koy ba léegi kuréel yi ñuy jàng alxuraan, ñu jàng xasaayid, bu guddee itam loolu la ñuy fanaanoo ba xëy suba ñu jublu ci cérémonie officielle bi. Lépp itam rajo bi ak site internet bi lépp ànd ko commission bi ñu leen koy dégtal. Lii daal mooy yoonu màggal. Lii daal yaakaar naa ku ko màggalee itam des na nangu sa màggal, te ku màggal li Yàlla màggal da ngay màgg. Te lii bis bi bis bu jara màggal bu doon sax Sëñ Fallu, bis bi dafa jara màggal. Comme Sëñ Fallu moom da daan màggal bis bi, daan dem Daaru Salaam fanaan fa di jullee ko jàng alxuraan ba xëy door a ñëwaat fii ci kër nijaayam, kër Sëñ Aafe. Kon daan fa daan eggale di dab ak bokk. Ku ñëw itam nga dem seeti bokk itam, loolu dara nekk ci dox ak bokk, amaale ak màggal, waaye doxaale ak bokk itam, loolu itam lu am solo loo xam ne ñu ngi koy fàttaliwaat ci nga xam ne ñu ngi déglu ak bàyyi xel Baol Média. Waaw, cérémonie bi incha allah suba lay doon ci talaata ji, bu ñu xëyee 10 heures incha allah, ndax dañuy bëgg balaa tisbaar jot ñu mën a yeggale. Ko defee sëriñ bi dana ñëw, taalibe yi danañ ñëw, autorité itam danañ ñëw, sëriñ bi waxtaan ak ñoom, sëriñ kilifa yi jottali message sëñ Abo, jëmale ko ci taalibe yi, waaye jëmale ko ci islam bi, jëmale ko itam ci umma bi yëpp. Ñëpp dolleeku war xam ne Sëñ Fallu moo aye woon, moo woote woon. Ganam yi bu ñu ñëwee sëriñ bi dalal leen, waaye waxtaan ak ñoom, sargal leen, waaye itam yeewi leen, ñu ñaanal leen ko ba déwén ak jàmm incha allah.
Émission daa mel ni 3 minutes bi te xam nga ñaata def na presque 45 minutes, ndax 30 minutes, 30 minutes la dagg te ñu ngi ci, non, une heure temps la, une heure temps la.